Salaamaaleykum sama gars yi, di leen siyaara, ma ñëw di leen jox seen wàccuwaay rek. Waaw, ku nekk gis na ndeysaan tey li nga xamante ne mooy waxtaan pro bi, conférence de presse bi. Ñu dégg leneen lu bees par rapport moom bu mu nekkee si kaso bi, soi-disant journaliste yi, parce que mel ni Cheikh Yérim Seck la ma wax ak li Sonko wax mu juyoo. Comme on a l'habitude rek, moom nu mu ko tàmmee def, dañ koy utiliser di ko jox ay loo xamante du dëgg, te moom mu xam ne du dëgg, mais moo koy jël jëlal boppam. Moom noonu ne lu mu fi buubee def ko. Voilà, donc mu ngi noonu. Moom mu dégg ngeen li pro boobu waxoon naa leen fii ne leen xuloo day génn na élection day am, Bassirou jiital Bassirou Diomaye. Waa APR nag ñu naan Ousmane Sonko fu mu nekk nii mu génne moo ko arrangé pour mu mën a nekk candidat, nangam ak nangam. Seen affaire yi wax yi daanu suuf saret yooyu. Xam ngeen ne loolu mënoo nekk, impossible, mënoo nekk. Voilà, donc gis ngeen tey déclaration bi Ousmane Sonko nee na 7 jours de campagne am, te incha Allah day xëy entamé ko. Képp kaa xamante ne nag ñëwuñu sab gox rek, jarul ngay mer, parce que tax bi moo ñu ko mayul. Lu dëgg, 7 jours de campagne la am, te incha Allah dina ko def pour mu mokk. Voilà, ci sotti bi ngeen gis nii nag, bon, Ousmane Sonko le Sankara sénégalais, ci soto la yoo xamante ne ñun ñoo koy jaay. Voilà, bokk ute naa nag yi gars yi di defar yoo xam ne dañ koy fóot ñetti yoon moom, mais bii moom ça dure des années, années, années. Lien bi mën na nekk si vidéo bi, ngeen ko gis si vidéo bi. Da ngeen dugg foofu rek, façon yi bari na. Bu ngeen bëgg rek ngeen cliquer, prix baa ngi foofu, ngeen xool prix bi, mu ngi noonu. Gis ngeen bi su bëgg rek mu ngi noonu. Voilà, léegi restons focus, concentré wu 7 jours. Ousmane Sonko leeral na lépp, dañu ngeen wax na lépp, tegaat na lépp si laaj, tegaat na ak say. Kon gars yi na dee.